Di leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, di leen jottali nuyoo yi ak Cheikh Sidi Muxtaar al xalifatul aam li xafidahu llahu taala wa raa, di leen jottali kàddu yi cantam ak ngërëmam. Te liggéey bi itam am na seere, ndax bu ngeen ci bàyyee xel, romb na fi léegi, jóge ci këram ja doon màggal si, fekk leen ci biir liggéey bi. Kon loolu wane na ne ak moom ko am na ci biir. Di tàmbalee nuyoo bi nag ci suñu kilifa yu tedd yi fi teew te teewal ko fii ci jotaay bi, ndax fu ñu teew rek moom lañ fa teewal. Tàmbalee ci Serigne Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Khadir, di ko sant moom itam ci taxawaayam bu baax, ndax lépp lu ñuy wooteel Serigne Touba ci wàllu lislaam rek, boo ko defee danga ko fekk ak lu mën a doon waxtu wu nekk foo ko fekk rek ci lu ñu di dox. Te bañ ko xamee ba fi mu ne itam mës a génn loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko ba yitte jim ci am, ndax yaakaar naa yitte moom kenn mënu ci àgg, nit ñi sax yéewuñ ko. Di nuyu itam Sëriñ Ahmadou Rafahi yi, moom itam di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam ci lislaam bi ak yoon wi, ndax moom itam dundam gépp ci loolu la ko jëmale, mooy yee nit ñi te def ko nag ci bil xikma wal maw'izatil hasana. Fu ma ko gisee dama koy tooñ ak di ko yéem, mu di ma fàttali waajuram ba Cheikh Mamadou Fadil ci wax ju làmboo njariñ lu bari te ànd ak xorom te nekk ànd ak xikma itam. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu itam Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne ni nga ko waxee mboolem lu aju ci màggal bi ci wàllu culture ak communication ci loxoom la nekk, te la ko jëkk itam mu daa ànd ak yéen ci liggéey bi naka jëkk. Di nuyu waa daayira Muqaddamatul Xidma, leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax cant gi ma leen def ci turu sëriñ bi, mboolem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa rek te xam war na leen ko sant, ndax xam liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee waxtu jot te muy lu mënta ñàkk. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi léegi, suñu jarbaat Cheikh Mamadou Fadil Bousso ak Serigne Afi Ñang ak Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud, ñoom ñëpp di leen sant bu baax, di leen gërëm ci waxtaan yi ñu fi def ci koor gi ak ci waxtu bi ak yenn jamono yi. Di rafetlu nag daayira Moukhaddamatoul Khidma seen taxawaay ci jumaa ji, ndax fu ma leen gisee di leen ko wax, ndax li ñu def ñu ngi koy defee pëstéef ak dogu te wala yaxaafuuna lawmata laa'im, dañuy def liñ gëm rek te loolu dara ëpp ko solo. Te ku xam bi ñu tàmbalee liggéey bi ci Cheikh Saliou Mbacké joxal leen ci ndigal, booba jafe woon na lool taqale diggante góor ñi ak jigéen ñi, jafe woon na lool itam sàppe yu tolloo ni ko sariya santaane, jafe woon na lool ndax ko ne xam ne li wër jumaa ji bari woon na lool yu ñu fi jaay ak jënd ak yu ñu fi daa def yoo xam ne dëppoowut ak lislaam. Yooyu yëpp nag ñu góorgóorlu ci ba suñu borom def mu mel nii. Kon nag ñii ñëpp itam ni ko sama jarbaat waxee léegi Cheikh Mamadou Fadil, war nañ leen di dimbale ci di xam ne ak defar rek leen tax a jóg. Nit nag bu dee defar, ki nga xam ne moom lay defaral war na ko caa gàttalu, ndax dana gën yomb liggéey bi. Ndax bari na lool ci jumaa ji nga gis nit ko ak fekk jumaa ji fees ñu jéggal di Yàlla, te loolu bokk na ci li lislaam rek. Noonu ko boroom maqaama misaal yi ci biir ay waxinam Wa iftu an asila ilayhi illa bi taxatti riqaabil jami al manhi anhu fi shar'i. Mu jur noonu la ko waxee ak yeneen yu bare bare yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir jumaa ji, di ko ànd ak taalibe yi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal li Serigne Touba daayira woon ci liggéeyal ko, rawatina ci jumaa ji nga xam ne lépp lu muy dàkk ak bëggam rek lii ci jiitu, ndax bi mu koy sanc moom la fi jëkk daal mooy ndigal li mu mujj joxe ba mu yebal Cheikh Mouhamadou Moustapha Tindodi, Cheikh Mouhamadou Fadi ca Ndindi, Serigne Massamba ca Darou Karim ak mboolem ñi nga xam ne digaloon dara ñu sanc fi yëpp ci ñu ko jëkk a topp, ku mel ne Serigne Mbacke Bousso ca Guédé ak Serigne Modou Fadi Moñang ak yeneen mboolem seex sépp. Lim leen waxoon, ku ci ne boo demee ba Touba na nga dàkk, na nga dànd sama jumaa ja nangam, bu jumaa ja àggee ngeen di ñëw di fa julli si. Kon jumaa ji ñor na sëriñ bi lool, ñaan na ko fu bare bare: waxfir liman banaw binaa rafia, waxfir liman amarahu bihi jamia. Kon loolu lépp itam ñor bu ko ñor tax. Wa tuthbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaat al-xamsa da'ban yaa hakim. Kon nag yéen ñi nga xam ne guddeeg bëccëg yéen a fi nekk di ko saytu, na ngeen xam ne am ngeen tawfeex bu rëy rëy ju leen suñu Borom jagleel. Te Alxuraan dafa wax ne ndax laa yastawi alqaa'iduuna mina al-mu'miniina ghayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabiilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Faddala Allaahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim ala al-qaa'idiina daraja. Kon mboolem ñi def lu baax li muy baax baax, yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi seen yitte yëpp futti ko, joxe seen alal, joxe seen coono, joxe seen waxtu, ñëw jaayante ngir liggéeyal lislaam, liggéeyal Sëriñ Tuubaa jumaa ji, moom leen ñëw mukk ak ña toog ci seen biir kër. Kon képp ku ci noonu na ci góorgóorlu bu baax a baax te xam ne def lu baax li muy baax baax, la ëpp solo mooy sax ca. Li benn boroom xam-xam waaye kat waxoon ne: li kullin ila sha'wil ula xarakaatu walakin azizun li rijaali subutu. Ñëpp rek ñu ngi dàkk dem daw jëm ci lu baax, waaye li jafe lool mooy sax ca. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne li gën ci jëf yi mooy jëf ji gën jëf ji sax. Kon da ngeen ci gën góorgóorlu bu baax a baax te xam ne lu baax waxtu woo koy def, saa soo jugee jëm ci rek, seetaan dana la jéem a gàllankoor ak di la tàyyelloo ak di la gisloo sa bopp. Waaye nag dangay dëgmal rek, xool fa nga jëm ak la la tax a jóg ak la tax di jëf, nga bañ a am soxla ca la ca des. Te loo ci jëf lu mu bari bari, lu mu baax baax itam, bu jàpp ne jëf ji doy na, ndax li sëriñ bi wax ne: wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahwatun xaqira. Jëf moom la ko mën a yàq dafa bari, ndax li jëf ji rëy rëy rëy, bu sam xel yéegee ci ne jëf nga jëf ju baax rek, bu la Yàlla dimbali jëf ju mën a yàqu. Kon ni ngeen koy sellale, ngeen gën ci góorgóorlu, def ci positif ni ngeen def yoon saytam, Yàlla suñ Borom dimbali leen ci ba seytaane bañ cee tàbbi mukk, ndax rafet naa njort ci ne fii moom képp ku fi jëf rek sëriñ bi dina dox sa digg seytaane, ndax la liñ daan seytaane ku bëgg mucc ci moom dangay seet fa mu toxoo nga dëkk fa. Kon fii moom jàpp naa ne seytaane toxoo na fi. Kon ngir bañ a guddal te li ñu fi war a wax lépp ñu jiitu wax nañ ko ci ay waxtaan, leeral lan mooy yoonu murid, ndax loolu itam dafa mat di fàttali bu baax a baax, ndax yi ci dugg te bokku ci dafa bari, ñi ci dugg di ko woote te xamuñ ko bari, ñi nga xam ñu ngi koy dégg te xamul lu mu doon bari. Te képp koo xam ne dem nga ci jataay nit gis la naw yoonu murid xeymeel ko, na nga xam ne kenn jiitu la ci ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Waaye bépp barab boo xam ne dem nga fa nit gis la tax bëggatu ko la gis lu bokk ci murit, képp ku ko def ko ne jàpp ne wax ne kër yi nga xam ne ni suñu borom bindoon na ko jox ko ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla, mu ñaan ko suñu borom mu may ko mu def ko addiyee saxaaba yi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne loolu de la muy bari bari feeñu sax ci li ma fàggul sama njabootu bopp. Ba wax ci wax ju yéeme ba xaw cee toll sax Sëriñ Mbàkke Buso, ndax sëriñ bi daana ko kale. Xam nga sëriñ bi ko fonkoon lu mel noonu la. Ndax naa ci nekk li benn wax ju gàtt. Sëriñ Masamba Kanni Buso dafa fekk sëriñ bi ca Njaaréem, mu ak si sëriñ bi di ko kale. Sëriñ Masamba Kanni nag dafa defoon daanaka mag a mag, lu sëriñ bi wax rek moom ñu mën a tontu. Mu ne ko Masamba, sant Yàlla bu baax, ndax ko am jaam boo xam ne lu wax boroom mu def ko rek war sant bu baax. Bi mu waxee loolu Sëriñ Mbàkke Buso ne foofu sax de buñ ci àggee, Sëriñ Mbàkke Buso daal ko tooñ, am lu ko sëriñ bi tooñ loo xam ne neexut wax ci mbooloo. Sëriñ Mbàkke Buso daal di ànd ak mbégte, te ku ne xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ni mel, nga xam ne dara mënu koo tax a bëgg wala dara mënu koo tax a lu muy def rek suñu borom la tax. Likay laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa maa asaabakum da caa tàbbi. Waaye sëriñ bi daan na ko waaye foofa de kër yooyu ma fàggu de koo xam ne danga wàcc bokkoo ca. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Loolu sëriñ bi kon loolee itam mën nañ bàyyi xel bu baax a baax te xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax mu bëgg ay taalibe mel ni am na ko ko Sëriñ Soxna bu daa wax, foofu laa koy jeexale. Kooku dafa wax ne kullu muridin bi yaluusu yas'adu wa innahu min al azaa mubaadu. Mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, na nga xam ne sëriñ bi bind loolu nag moo bind ne kullu muridin fii bi yaluusu falyudum tilaawatan li xayri zikri. Kon itam nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din mënta nekk, da ngay gëm lépp wala nga gëm lépp. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di gërëm, di ñaan suñu borom moom jotaay bii te mboolem li fi wax ci lu baax itam mu bañ a jaar ci noppi rek jàll te dugg ci xol yi te jéem koo jariñoo lu néew néew. Ja'alana Allaahu mina allaziina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu laa mina allaziina izaa bu'isu qaaluu sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Te dama